Tamit ñoo jàngatee le cas Pape Malick Ndour.
Pape Malick Ndour dañ ko jaay doole te yàgg na, acharnement la quoi. C'est que xam nga, bu fekkee da nga ñëw jaay nit ñi ne leen ñi fi nekkoon ñëpp ay sàcc lañ. Pape Malick Ndour dafa ñaaw sax ñu koy topp ci rapport Prodac, parce que Pape Malick Ndour du woon loolu lañ ko doon toppee de. Dañ ne woon moom moo recruter ay gendarme, ay nervi, ñu dóor Pape Abdoulaye Touré. Foofu lañ ko bëggoon jaar, dem ba xam ne foofu du prospérer, ñu taxaw di ut leneen luñ ko kii. C'est que c'est flagrant te da leen di tuutil. C'est des
Serigne Saliou Gueye di chroniqueur ci kër yi, dégg naa ko mu ne jàpp Pape Malick Ndour, jàpp na ni nee na mënoon na ñàkk, parce que nee na amul solo ñu koy teg loxo. Pourquoi? Parce que nee na gis nañ arrestation yi fi jotoon am yépp fu mu mujjee.
Sëñ Saliou Gueye dama koy seetaan fii, moom ak yaa Moussa, mais sa xol day jeex quoi.
Mais ci point bi ma la limal.
Non, xam nga.
Ndax ànd nga ci ak moom Gis-gis.
dafa bëri point. Xoola, moom moo ñuy fekk suñu gis-gis, parce que moom du loolu la doon wax. Beneen bi ci topp mooy Tahirou Sarr, moom daf ko chargé woon ba pare génn di ko dédouané waat. Tahirou Sarr ak Farba ñoo bokk problème. Lu tax duñ leen ñu bàyyi Farba? Te gars yi nañ honnête tuuti, jiital Sénégal. C'est un doyen, respecté nañ ko.
Mais ci cas Pape Malick bi.
Pape Malick acharnement la, parce que Pape Malick, combien de fois lañ ko woo? Pape Malick woo nañ ko muy dem di navette va et vient, dem nañ ba naan sax kii day jàpp, kii di bàyyi. Mais c'est ridicule. Ñu daan le parquet moom moo def appel, te appel boobu peut-être que bu fekkoon démb avocat yi dugaluñu li nga xam ni mooy
Cassation bi.
Cassation bi, da doon dem kaso.
Nee nañ tamit ñoom li ñu ñaawlu bu ñu sukkandiko ci appel, li ñu ñaawlu moo di nee nañu procureur, parquet bi ñuy attenté lu ñu mel yépp mat na 2 weer, te ay avocat Pape Malick yëguñu ko woon.
Le recours est suspensif, quoi. Mooy li ma la wax rek, ñoom seen lépp mbirum suuf la quoi. Xam nga, président Diomaye dafa génnoon ne Macky day def ci suuf. Pastef ñooy def ci suuf. Pastef seen lépp ci suuf la. Ñun ñu nekkoon ak ñoom opposition, xamoon nañ ni seen lépp ci suuf lañ ko daan.
Mais Pourquoi tamit, Fallou, yow mi bokkoon Pastef, fréquenté leen, côtoyé leen, pourquoi à chaque fois ñu leen di jiiñ ni saaga ci yéen lay jógee, buñ ko raccordé ak coow li fi am ak ki nga xamante ni moom moo di Serigne Moustapha Sy, ba démb nga gis sortie bi nga xamante ni famille bi def nañ ko ci, te nee nañ nag il compte pas se laisser faire?
Bien sûr, te dañ leen ciy jàppale ci loolu, dañ leen ciy encouragé. Donc jàmm la ñuy ñaan ci réew mi quoi, parce que Pastef ñoo war a ressaisir, seen leader wax ak ñoom. Mais Ousmane day décart chaque maanaam c'est pas anodin. Gars yi commencé impulsif actuellement nii, surtout ñi nga xam dañ koy défendre. Boo xoolee, Ousmane dañu woon ñii saaga bokkuñu ci moom, mu am koo xam dañ ko xamee woon saaga yaayam, xaw ma bon, moo ñu jàpp ko fi nga xam mooy États-Unis, ci immigration jàpp ko, muy Ousmane Tounkara. Ousmane dafa dem seeti ko. Azoura bi mu saagaa Jomaay, Ousmane dafa dem dugal loxoom ci justice bi, fekki ko Rëbës, ñu bàyyi ko ne daa am kayit dof. Kon donc moom ñi naan ñi moom mi doon wax naan ñii saaga bokkuñu ci moom, en réalité man dama jàpp ni moo leen di saagaloo, te bu bëggoon saaga yi dakk mu dakk. Essayez en comprendre. C'est que Ousmane, li fi xew yëpp stratégie am la, parce que booy yi xam nañ liñ bëgg. Maanaam Pastef ni ñuy doxalee mooy suivez mon regard la ñuy doxalee. Dañuy xam lan la Ousmane bëgg rek ñu nekk ci. Mais bii dina leen wex xaat, parce que Mayabé Mbaye mi génn wax, xam naa ni wax ji bëgg na ci génn.
Député la.
Non, mais bëgg na sax génn ci wax ji.
Nee dañ ko induire en erreur.
Xam nga, député nga ak yooyu yëpp, mais li gën a am solo mooy nga gagné respect peuple bi. Mais Mayabé, démb ak tey, sénégalais yu bëri dañ génn ci moom, parce que dafa tontu avec arrogance. Mag la, am na kàddu yoo xam du ma ko wax, mais dafa tontu avec arrogance, wax ak sëñ bi, joxar bi ko. Te sëriñ bi ñoom dañ ko tooñ. Sëriñ bi da doon wax ni toolam daa am tali bu fa jaar, ba nee na préfet bi sax bind na ko di ko jéggalu. Kon donc kooku dañoo génnee ay propos am ci contexte bi, mais même bu doon sax sëñ bi loolu la wax.
Mais ñeneen ñu bëri dañu dagg séquence bi sëñ bi waxee ni Ki ayam neex mooy ki nekk moom.
Mais man séquence boobu jot naa ci.
Ñoom dafa mel loolu moo leen déranger.
Mais Penda, loolu du dëgg. Est-ce que mais loolu dëgg la? Sénégalais yëpp a ngi souffrir. Xam nga fii ñan la fi seen ay neex? Mooy ñi doon toog, maanaam ñi doon toog doxul démb, tey ñu toog muy dox, mooy Pastef. Pastef tey dañoo nekkoon di gis sénégalais yi, ku am dara ñu ne da nga ko sàcc. Xam nga, kuy bégee maanaam di blow nekk sa bopp, ñu ne sàcc nga, ñu ne complice nga, ñu ne nangam sangam.
Sooy gis Situation bi nekk di am ni réccu, chaque fois da ngay gën a jàpp ni yaa nekk sa yoon, yow mi teel a génn.
Daan ko wax sax. Non, mais bien sûr. Xam nga lu ma koy wan? Man maa nekk si mooy sama yoon. Li ma koy wan du man de. Par contre, bi may nekk ci Pastef di leen xeex, dem naa ba daan remettre en cause naan man est-ce que du man maay problème bi. Mais léegi ñi ma daan waxal démb, ñu bokkoon Pastef, ñooy ñëw di ma xamal ni man fi ma nekkoon mooy dëgg.
Parce que la ma leen daan wax, ñu ngi koy gis. Ba pare di ko nangu, ba pare génn ci ñoom, buggatuñ leen sax dégg, buggatuñ leen gis.
D'accord, Fall.
Dañu war a changer seen comportement.
Waxtu bi jeex na, dina bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin.
Penda, yow toujours rek dañuy am plaisir dajeek yow, parce que xam nga interaction bi daf ñuy permettre mooy loolu. Mais di nuyu gars yëpp, di leen wax rendez-vous prochainement rek.
Incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf Fallou Mar Diagne, Pastef authentique, tey moo nekkoon suñu gan ci biléb jotaay, di ko remercier ci wuy si bu mu wuy si suñu invitation. La régie également à travers Tuuti Meng ci machine bi. Ci kanam tuuti également ngeen mën ñu retrouver waat ci benn jotaay, ma ci dalal Babacar Ba, Forum du justiciable, ñu fas yéene waxtaane ba tey li nga xamante ni moom moo di actualité bi, rawatina l'actualité judiciaire. Jërë ngeen jëf.